Mboolem lu dee fi jóg di wut, yara ko gën, gën koo rafet, moo jara dox junni bi at di wut sëriñ bu la ko jox. Ku yaru rekk a mata am, ku yaru rekk a mata xam, ku yaruwul matu la am, matu la xam turam wasax. Ab yar li tax amul moroom, day tax a gën fa say moroom, tey tax a gën fa sa boroom. Ku la yarul rekk la nax. Ku la mayoone junni it te jàppulub yar may la it, léegi nga gis junni yarat boroom yar far ko te sex. Ku yaruwul matu la yar, ku yaruwul matu la yor, ku yaruwul alku nafar, ku yabu far tabbal ko pax. Ab yar yemoo wul ak dara, ku ko amul amul dara, ku ko amit ñàkkul dara, sëriñ bi yal na nu ko jox. Ab yar la dee fi gëne nit, ab yar la dee fi sute nit, ab yar la dee fi rawe nit, ndedu alal ak rëy yax.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa saxbihi alxurri almayamin wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi ddin. Mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Buñ ko nuyoo rek, nuyu nañ mboolem kilifay diine yi ak kilifay aada yi ak mboolem jullit ñi ak mboolem murit yi. Waaye di beral am nuyoo Sëriñ Moustapha Diatara mi nga xam ne mooy njiitul maktabatu Cheikhul Xadim. Ñu am mbégte lool nekk fii ci maktabatu Cheikhul Xadim, bëgg fee waxtaane ab tomb boo xam ne doon ko fi waxtaane, muy tomb bu am njariñ jëm ci ay teggiin. Ñu bëgg a def rek benn muqaddima, benn introduction boo xam ne day jëm ci principe yoon wi ak lan mooy lislaam ak principe yoon wi, te principe yoon wi bokk ca ay teggiin, ñu tudd ko al aadaabul mardiya inda Cheikhul Xadim, teggiin yu rafet yiñ gërëm ci Cheikhul Xadim, naka la gisee ay teggiin. Ñu xam ne lislaam suñ boroom subhaanahu wa taala moo ko wàcce, yonent bu mu yónni lislaam la ko yónni, bëgg ñu jaamu Yàlla, bañ ko bokkaaleeg dara, rafetal seen digganteeg seen boroom, waaye dundal suuf si, seen digganteeg seeni moroom itam ñu rafetal ko. Suñ boroom moo yónni mboolem yonent yi alayhimu salaatu wasalaam ngir ñu gindi nit ñi mën a texe àdduna ak alaaxira, mën a jaamu Yàlla, ndax moo ne binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma, wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jaamu Yàlla nag baat bu mën a yaatu la, muy lépp loo xam ne dana gërëmloo Yàlla ci ay wax ak i jëf ak i pas-pas, waaye du jaamu Yàlla gi ñu dégg rek ci maanaam mu xat. Yonent yi alayhimu salaatu salaam bari nañ lool. Ka ca mujj mooy sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am ne Yàlla bu daan yónni yonent yi, da leen daan yónni ci aw nit. Inna arsalna nuuxan ila qawmihi. Ñu gis na nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag suñ boroom da ko yónni ci mboolem xeet wi. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamin. Kon moom li ko wutaleeg yonent yi, moom Yàlla da ko yónni ci mboolem nit ñi ak jinne yi. Ñoom mu nekk fi di gindi nit ñi, di leen teg ci aw yoon, di leen gindi ci ay waxam, di leen gindi ci ay jëfam ak ki gindeem, ndax suñ boroom moo ne huwa allazi anzala sakina, huwa allazi baasa fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma. Da ko yónni ngir mu tazkiya nit ñi, yar leen, teg leen ci aw yoon, waaye jàngal leen xikma, jàngal leen xam-xam. Ñu fi nekkee di leen gindi, teg leen ci aw yoon ba jóge fi, ca la ñaane suñ borom subhaanahu wa taala mu defal ko te bopp 100 at bu ne Yàlla yabalal ko kuy yeesal diineem. Ñooñu di yeesal diineem nag ñu bari jaar nañ fi.
Suñu sang bi Sayyiduna wala Mawlana Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim ñëw bokk ci ñi nga xam ne dañuy beesal diine, ndax leeral na ko fu bare bare. Bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Nga xam ne nag day beesal njàngaleem diine, di gindiwaat nit ñi. Bu ñëwee nee na daa fekk diine xaw a raaf nañ ko doon jàngate, ndax nit ñi daanaka la ñuy tudde diine lu ci bare bare ay aada la. Génne nañ ci daal lu bari lu ci bokkoon ak dolli ci yoo xam ne bokku ci woon, te lépp ñu koy tudde diine. Mu ñëw beesalaat ko, tegaat ko ci aw yoon ba nga xam ne la yonent bi alayhi salaatu salaam ak saxaabaam yi ak nit ñu baax ñi daan jàngale ak di ca jaar, leeral na ko ba mu leer. Mu daal ni képp ku bëgg Yàlla kaay, yoon waa ngi nii. Da defee nag woote lu ñu tudde al muridiya wala muridullah wala al irada, mooy koo xam ne daal Yàlla rek moo ko tax a jóg. Am na muridu dunya, am na muridul axira, am na muriduhuma, am na muridullah. Képp koo xam ne muridullah nag mooy koo xam ne daa nam mu jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala, mooy daal li ko tax a jóg ci àdduna mooy ngërëmal Yàlla lay wut. Waaw, lépp lu koy may ngërëmal Yàlla ci ay wax ak i jëf, ci loolu lay xëy, ci lay gont. Buy ay pas-pasam ak i waxam ak i jëfam yëpp ca la jëm. Bi mu wootee itam gis nañu ca njaal benn woote ga da doon jàngale, doon noon daara ja, daara yi waajuram bu baax wa, sëñ Momar Anta Sali Mbàkke, daan jàngale comme niñ ko xamee. Waaye gis nañ ne bi ab diir rek mu daal di woote ca Mbàkke Kajoor, wane ne képp koo xam ne di rek kii rek moo la taxoon a jóg, ba jàng rek la taxoon a jóg, mën ngaa seeti ko la jàngal. Waaye man nag yonent bi alayhi salaatu salaam dama feeñu wax ne naa yar taalibe yi ci himma, mooy passeef yu ndaw yi di bëgg lekk naan ak yu mel noonu, nga xam ne poñantum àdduna kese kese daal taxatumaa jóg, ak di jàng alxuraan ngir ay mbir yoo xam ne xëy na du jëmut ci Yàlla, wala ngir jàng xam-xam ngir jëmut ci Yàlla, waaye daal li ko tax a jóg mooy am ngërëmul suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax saxaaba yi jaayante woon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bañ jaayante ak moom àjjana la leen Yàlla dikk ak ngërëmul Yàlla. Mu daal di woote yoonu murit di ak jaayante. Xam nañ ne ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaayante ak saxaaba yi itam, Yàlla ngay wax ne inna lazina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Ñoo xam ne jaayante kooku la woote yoonu Yàlla, gëm Yàlla, topp Yàlla ak yonentam, waaye nag joxe sa bakkan, joxe sa alal ci yoonu Yàlla. Yoon woowu yi nag mu woote, gis nañ ne mag ñi jaar nañ ci ànd ak moom ba am ci ay martaba yu kawe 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 kawe. Mën nañ ca tudd ñu bare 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 bare, ndax yoonu murit li ko kii mooy ñooñu sëñ bi yaroon, jàngal leen, tegal leen ci aw yoon. Fenn fu ci ne ay école lañ yoo xam ne fuñ foo ca dem jeexit yooyee da nga ko ca fekk. Yoonu murit googu nag moom lañ bëgg a waxtaane ci principe yi. Waaye principe ba ca jiitu nag mooy xam-xam bu am njariñ, muy lépp loo xam ne daf lay xamal sa boroom, muy du koy tudde tawxiid. Ndax ku bëgg a xam Yàlla subhaanahu wa taala, bëgg koo gëm, faaw nga jàng Yàlla, faaw nga jàng ya nga xam ne moom la ñu war a gëm ci moom, ak yi nga xam ne dafa jomb ci moom, ak la ca aju lépp, di xam-xam bu yaatoo yaatu boo xam ne boroom xam-xam taalif nañ ci ay téere yu bari. Waaye itam nit ki bu xamee ba noppi war naa góorgóorlu ba xam naka la ñuy jaamu Yàlla. Boo xamee suñ borom, la ca war a tege rek mooy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla, jëfe, ndax xam buñ ko jëfewut amul njariñ. Nit ki bu xamee daa war a jëfe lam xam. Jëfe luñ xam nag ñaari anam rek la, mooy jëf ndigal, bàyyi tere. Li la Yàlla digal nga def ko, lam la aaye nga bàyyi ko. Loolu mooy farata ji. Waaye am na yeneen yoo xam ne ak jaamu Yàlla lay doon, mooy di jéem a topp Yàlla ci ay nawaafil, waaw, di ko jaamu, di dundal waxtu yi. Foo tollu sa àdduna 24 sur 24 ngay jaamu Yàlla, ndax soo bàyyee lii, bu jaamu Yàlla gi jeexee nga dem ci geneen.
Sëriñ bi jàngale ci njàngale mu rëy rëy, ndax am na ku mu waxoon doon ko laaj fan la nekkoon, mu doon ko wax ay turi dëkk. Mu ne ko su ma sañoon képp ku ma laaj foo nekkoon da nga naan maa ngi ci waajib ak mandóob, su ma sonnee noppaloo ci mu baax. Kon mu ngi doon woote yoonu jaamu Yàlla. Ginnaaw boo defee farata yi, naafile yi moom lu yaatoo yaatu la, te naafile yi ay xeet yu baree bari la. Ñetteel ba ca yi nga xam ne moom la ñu war a bàyyi xel mooy ay teggiin, bokk ci principe yi, ak fàggulu lew ak lu ñu tudde xidma ak yeneen ak yeneen. Kon tey nag li ñu tax a jóg ci barnaamij bi di émission bi, li ñu ci tax a jóg mooy ay teggin. Teggin nag yoonu murid day mel ni aw organisation la boo xam ne dafa am njiit, am ab ay membre yu ci bokk yoo xam ne dañoo war a doon benn di dimbalante ci seen biir. Bépp organisation wala bépp mbooloom nit mu dajaloo waruñu ñàkk ay relation mu yéen di boole, amit ay intérêt yoo xam ne général lay doon. Kenn ku ne am nga say intérêt personnel, waaye mbooloom yoonu murit tey dañoo am luñ bokk te mënuñu ko séddoo. Ñoo bokk Yàlla, ñoo bokk yonent bi alayhi salaatu salaam, ñoo bokk sëriñ bi, ñoo bokk Tuubaa, ñoo bokk yu baree baree bare. Kon am nañu ay intérêt commun yoo xam ne bu ñu ko sàmmut, kenn ku du ko sàmm te bàyyi sa intérêt personnel, mën naa indi yeneen jafe-jafe. Ñoo tax nag mënuñoo ñàkk a teg ay xawaayit ci wàllu jikko, ci ay wàllu jëflante yoo xam ne kenn ku ci ne da nga ciy jéem a tënku, kenn ku ci ne di jéem a def say warteef, kenn ku ci ne ñu lay jox say àq nga ak yoo xam ne kenn ku ne xam ne lii nga war a def, lii nga warta def, ba nit ñi mën a dund ci jàmm, mën a dund ci jàppalante, mën a dund ci dimbalante, te kenn du lor moroom ma. Ndax suñ boroom moo ñu sant nañuy dimbalante ci njekk ak lu baax. Wa taawanu alal birri wat taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Xeeti jëflante yooyu nag ak bàyyi xel googu ñuy bàyyi xel te suñ biir, moom la ñuy tuddee ay teggin, moom la ñuy tuddee ay teggin. Te askan wu bëgg a dox wu ne, ba am réew mu bëgg a dox mu ne, faaw mu am lu ñu tuddee constitution, wala lu ñu teg loo xam ne kenn ku ci ne daa am loo ca war a def ak loo ca war a def, kenn ku ne xam say àq ak say devoir ak say droit. Dégg nga, yooyu nag duñ ko, ñu ngi koy jële ci alquranul karim. Sëriñ bi da koy jële ci alquranul karim, ndax alquran am nay teggin yu bari yu mu indi ci alquranul karim. Mën nañ coo joxe misaal rek. Yàlla, yonent bi alayhi salaatu salaam la ñu joxoñ muy suñ njiit. Ca suratul xujuraat la mu jiital mooy su ngeen nekkee teg yonent bi, bu leen ko jiitu, bu leen ko jiitu ci ay mbir, mooy topp ndigal. Topp ndigal dañ koy jële ci alquranul karim. Yaa ayyuha allazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday llahi wa rasulihi, bu leen jiitu Yàlla ak ab yonentam. Kon loolu ay teggin la yoo xam ne Yàlla ci boppam moo jàngal saxaaba yi lan lañ war a ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xam ne moom ndaw.
Mboolem lu dee fi jóg di wut, yara ko gën, gën koo rafet, moo jara dox junni bi at di wut sëriñ bu la ko jox. Ku yaru rekk a mata am, ku yaru rekk a mata xam, ku yaruwul matu la am, matu la xam turam wasax. Ab yar li tax amul moroom, day tax a gën fa say moroom, tey tax a gën fa sa boroom. Ku la yarul rekk la nax. Ku la mayoone junni it te jàppulub yar may la it, léegi nga gis junni yarat boroom yar far ko te sex. Ku yaruwul matu la yar, ku yaruwul matu la yor, ku yaruwul alku nafar, ku yabu far tabbal ko pax. Ab yar yemoo wul ak dara, ku ko amul amul dara, ku ko amit ñàkkul dara, sëriñ bi yal na nu ko jox. Ab yar la dee fi gëne nit, ab yar la dee fi sute nit, ab yar la dee fi rawe nit, ndedu alal ak rëy yax.